Bismillahi samiil alim. Bismillahi masha allahu wa ma bikum min ni'matin fa min allah. Bismillahi masha allahu kaana auzu billahi min aseytaani. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, siyaaraat leen, ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu bees mi ñu dugg. Maa ngi leen di wax ne secret bii may bëgg a joxe de, dama ne woon sa ëpp naa joxe ci internet, waaye nag képp koo xamante ni sunu boroom namm na nga jot si rek nga ci jot, ndax sunu boroom moom faalul lima yurid. Hal ataaka hadiisul junuudi firxawna wa samud. Lépp loo gis rek am na lu tax mu def ko, te it xam na nim programme àddunaam bii nga xamante ni moo ko sàkk, te xam na nim koy doxalee. Waaye képp ku sunu boroom def nga yem ci vidéo bi day, lii ñu wax la, boo ko jëfee sunu boroom dina la yombalal wërsëg, may la xaalis bu baax a baax baax ci lu amul benn sikk sàkk, insha allahu taala. Secret bi nag dañuy wax naan secret basmala la, muy bismillahi rahmaani rahim, ndax wa innahu min suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Ñëw na ci alxuraan, waaye ñëw na ci téere yi ko jiitu woon it. Kon bismillahi rahmaani rahim muy basmala lu fi yàgg la, lu fi yàgg lool. Secret bii nag ñu ci joxe, képp koo xamante ne bëgg na sunu boroom mi nga xamante ni moom moo yilif lépp, may la wërsëg, defal la sutura, ku la gis sopp la, ngay tibbee wërsëg ak xaalis dina dikkal sa ndeyjoor ak sa càmmoñ. Yenn saa nag boo ko waxee naan lu mën a nekkee, waaye sunu boroom moom tëlewul dara, sunu boroom tëlewul dara. Te lii ñi ko mas a essayé yépp def ko niñ ko defee, àndukaak ak sellal gu mat sëkk, résultat bu ama am solo nga ciy gis bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag secret bi ni muy demee mooy comme ni ma ko bindee nii ci kayit gi, mën nga koo liiraatee noonu, muy ku bëgg sunu boroom faj say aajo te yaatal sa wërsëg, aw yiw jóge fu nekk di daje ci yow, sa wërsëg yokk lool. Secret bi nag képp koo xamante ni bëgg nga kaa na la demee nag, maanaam secret bi ku ko bëgg a liggéey, li ngay tàmbalee rek mooy dangay julli ñaari rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci aaya yi may bëgg lim. Gannaaw ba nga jàngee suratul fatiha bu sell, aaya yi may bëgg lim nga cay jàng, mooy ginnaaw fatiha bi. Gannaaw fatiha, suratul fatiha bu sell, aaya yi nga ciy jàng: Xulillahuma malikal mulki tu'til mulki man tashaa'u wa tunzihul mulku mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in xadiir. Tuulijul laylu fi nahaari wa tuulijul nahaari fi layli wa tuxruju xayyu minal mayiti wa tuxrujul mayiti minal xayyi wa turzuqu man tashaa'u bi xayri xisaab. Boo sëlmalee dangay wërd lii rek: astaxfirullah alazim allazi laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum 100 yoon. Boo paree nga teg ca allahuma salli ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi salaatan taksifu biha anal hijaaba baynana wa baynahum. 100 yoon nga koy sikkar. Daldi sikkar bismillahi rahmaani rahimi 313 mooy jaysun. Boo noppee sikkar yaa basmalin xarxani 313 muy jaysun. Boo noppee tegal ci yaa asmala ba xarxani 1000 yoon muy 1000. Boo noppee teg ci yaa say jëkk jiis, waaye bokk na nag say jëkk jiis bu bari.